Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci émission bi, di jéggalu ndax gëj nañoo amal émission Axiru Zaman bi. Li ko sabab nag bokk na ci sunu technicien, tabarakallahu, moo doon ceetu. Ah, te loolu nag ci mbir yi la bokk, macha Allah, muy Cheikh Mor. Ngeen ñaanal ko yéen ñëpp, Yàlla barkelal ko sëy bi te may ko njaboot gu barkeel a barkeel a barkeel. Gannaaw loolu yi tamit, yi mujj moom ñoo ci amoon ngànt, muy alxames jële weesu, dëppoo woon ak am xew-xew yuñ ci amoon. Loolu sababoon na ànduñoo ak yéen ci seen émission Axiru Zaman bi. Jamono yi, jamono yi xew-xew la ak i xat-xat yu bari yu tegaloo, waaye léeg-léeg du ñàkk moos lu mu xat-xat rek ñu jéem ko caa xajal. Li wolof fi di wax ne ci lu mu xat-xat mën a bokk xorom, oto yi lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj ca. Ba tax na xat-xat yi jeexul, waaye nag ci biir yooyu mi ngi am bis bu ñu dëgmal boo xam ne bu am solo la, muy bisu xeex mbon, ni nga xamee ne noonu la ko Axiru Zaman di baaxoo di defee ci xew-xew yu ni mel. Tey delluwaat ci jikko, ndax buñ naan Axiru Zaman, lu ci bari jikko yu yàqu yi la ñuy dénoncer, di bëgg mu deñ ci société bi, di ko wattandikuloo nit ñi. Kon bu amee xew-xew yuy xew yoo xam ne dafay dëppoog yuy sàmm jikko, di dëppoog luy ñag réew mi ci mbon gi nga xam ne mi ngi songu sunuy valeur, sunuy mbaax, sunuy mbatiit, bis yu mel noonu dañ ciy dellusiwaat di ci waxtaan, waaye di jukkee ci biir bis yooyu thème yoo xam ne nii moom la ñuy traité ngir mu nekk fàttali ci nun ñuy wax ak itamit ñi nga xam ne ñoo nekk di seetaan. Doomu aadama fàttekat lañ ko tuddee, al insaan. Moo tax sunu Boroom wax ne nañ koy fàttali ndax dana jëriñ. In nafaati zikre sayazakkaru man yaxsha. Ki ragal Yàlla, nga xam ne am nag ragal Yàlla gu nekk ci moom, kooku fàttali dana ko jëriñ. Ba tax na mbokk yi, tey ñi ngi dalal kenn ci nun, di kenn ci émission Axiru Zaman. Du yoon mu njëkk ñu ko fi dalal. Ñëw na fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Li tax ñu koy dalal nag tout le temps, bu ñëwee bu àddoo ñu xam li tax ñu koy taamu di ko invité ngir di ànd ak moom waxtaan wi, muy Imam Babacar Sylla, di borom xam-xam, di jàngalekat, di imam, di conférencier, waaye tamit di coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey mën naa ne ci casquette boobu lañ ko fa dalalee, lañ ko fi dalalee, mooy en tant que coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi, ñuy waajal bis boo xam ne nii ñu ngi ko tuddee journée xeex mbon gi, di ko amalee yoon wi ñu dëgmal fële ca Kaolack, di ci sargal jàmbaar, borom xam-xam, di imam, di borom yitte, di Imam Alioune Badara Ndao. Ñu bëgg a dellusiwaat ci dundu Imam Alioune Badara Ndao, lum ñu ci mën a fàttali, ñu nafaraat ko ci dundam, ndax am na ci loo xam ne buñ ko fàttalikoo rek dana doon njëriñ ci nun ñi nga xam ne ñoo nekk di dund. Gannaaw ak fàttali ci kan mooy Imam Alioune Badara Ndao moom, en tant que koo xam ne mu jug dundam jonjoona ak moom, rawatina jamono yi nga xamee ne ci la nattu dal ci kawam, dana am lu ñu mën a fàttali ci loolu, loo xam ne ni dana doon bind ci nun ñi nga xam ne ñun ñooy dund. Gannaaw loolu yi tamit am na loo xam ne jonjoona koog moom ci liggéeyu Ànd Sàmm Jikko Yi, mu amoon ci taxawaay, amoon ci yitte ju kawe. Loolu tamit danañ ci dikk. Waaye bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal, bis bi lan lañ cay amal ca bis ba ak naka lees koy amalee, loolu tamit danañ ci dëkk, danañ ci dikk.
Waaye mënuñoo waxtaan ci jamono ji te ñëwuñ ci actualité, ci jikko yu yàqu yi fi mu toll. Li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, nga xam ne buñ tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi, du loolu rek moom la ñuy xeex, waaye ñu bari xamee nañ leen ko. Loola ñu daan bañ, tey sàkku sax loi boo xam ne mi ngi ci taabalu député yi ci Assemblée nationale ngir ñu voté ko, mu jëm ci criminaliser ngóor jigéen. Dañoo gis ne phénomène boobu ba léegi mi ngi wéy di tasaaroo ci Sénégal. Du ñu jëlal weer, 2 weer, loolu dégg nañu ay góor jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen ci bërëb sàngam, police dem na fa def liggéeyam. Mu des nag gannaaw police lan mooy topp? Te gannaaw police, Ànd Sàmm Jikko Yi foofu la wax ne nañ ko ñagaat, nañ ko joyantiwaat, nañ ko jubantiwaat, nañu leeral la nga xam ne moo nekk ci texte lu lëndëm, waaye nañu yokk la nga xam ne mooy ay daan ci phénomène yii ba ñi koy jonjoo ragal ko. Loolu tamit dinañ ci dellu si, incha Allahu taala. Su ko defee dañuy bàyyi imam Babacar Sylla mu nuyoog ñuy seetaan émission Axiru Zaman, ñu ñëwaat ak moom ci yéen wax waxtaane ko, incha Allahu taala. Imam, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Makhtar, ñu ngi lay nuyu, ma waxaat askan wi tamit asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi amaat mbégte pour dellu si waat fii ci Axiru Zaman, di émission boo xam ne bi ñu fi mujjee, niñ ko waxee woon, li ëpp ci ñi bëgg a garder seeni valeur ñëpp koy bàyyi xel. Te gis nañ ay kilifa yoo xamante ne ni tey ci réew mi ñëpp naw nañu leen. Man day dégg naa ñoom ñu àdduna dañuy topp émission Axiru Zaman bi, te jàpp naa ne c'est comme ñooñu ñoo mën di dabu émission bu mel nii, massa suñu classe gi nga xam ne lu bari ci ñoom defaroogul. Loolu ñu ngi la ciy ndokkale bu baax, non seulement tur wi, waaye ni muy mën a toppee actualité bi di delloo si nit ñi. Bu dérive amee, nga indi ne dérive yi ci Axiru Zaman la bokk, waaye saafara si lii la. Loolu dafay am solo lool ci ñi nga xam ne tey ñi ngi yor ay émission phare, nit ñi di leen topp. Souligner problème bi baax na, waaye yabal leen fi saafara si nekk dafa am solo. Te loolooy mission émission Axiru Zaman. Kon ñu ngi la ciy nuyu bu baax Oustaz, di la ziar, di amaat mbégte itam fin ci tombe waat ci émission bi, non seulement muy xew-xewu Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye mu nekkaat xew-xewu imam Aliou Ndao, nekkoon jàmbaar joo xam ne ni nga ko waxee léegi, di jàmbaar ci lislaam, waaye di jàmbaar ci société bi, liggéey fi liggéey bu rëy nag boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Naam, fi ko nit ñi di ràññeewee ak fi muy dëddee àdduna yàggul. Xëy na nekkoon na koo xam ne ñu bëri dañoo dabaatal ci moom ci ay vidéo ak yu mel noonu, waaye diggante bi mu fëlee bañ koy invité ci télévision yi ak muy ñëw ci conférence yi, jàpp naa ne yàggul. Waaye diggante boobu rek sotti na ci ay xam-xam yoo xam ne ñi xam fi jamono toll ci mbonte mën nañ cee jëriñoo lu bare bare bare. Moo tax jàpp naa ne yell na Ànd Sàmm Jikko Yi defal ko rendre hommage ngir taxawaay bi mu amoon ci kuréel googu. Loolu tamit lu ñuy bége la pour mën a bokk ci waxtaan wi nga xam ne tey dina bokk ci li ñuy seq, yow Oustaz.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf yaa imaam Babacar Sylla. Ni nga ko waxee léegi, borom xam-xam la, di jàngalekat, waaye mooy coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, la 11 mi ngi am journée bu muy amal, muy journée xeex mbon gi. Ndax mën nga ñëw indi lan mooy journée xeex mbon gi laataa ñuy ñëw ci édition bii ñu dëgmal, lan moo ko sabab?
Jërëjëf yow Oustaz. Xam nga journée xeex mbon gi, Ànd Sàmm Jikko Yi daf ci doon leeral esprit wam, te ñu bëri xamuñu ko. Xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi bi muy xeex boobu, góor jigéen taxu ko woon a jóg dëgg-dëgg. Góor jigéen dafa bokk ci yi gaar ci yi muy xeex, waaye boobu mbon mbon yii di feeñ ci télé yi, ñëpp di ko kaas, ci col gu bon gi, ci sexe niñ ko banaliser, yooyu la doon xeex ba keroog agenda bi di tàbbi ci loxoom. Mais terewul agenda bi nag doole ji mu amoon yeneen yële amuñu ko, ndax moom mooy li nga xam ne am na bàjjan. Parce que bu dee jaay sa bopp gi ñuy xeex, même su dee légaliser nañ ko, dañ ko teg ci ay normes yoo xam ne ku ko wàcc am na sanction yi dal sa kaw. Su fekkee tuxum yàmba, bu fekkee dorog, bu fekkee rey nit, bu ci ne am na ay sanction yu leer nañ yoo xam ne boo demee tribunal ñu sanctionné la. Góor jigéen dong lañ fi gis ci yi ñuy xeex mooy loo xam ne amul benn sanction benn. Naka lañ ko engagé? Comme nag agenda wam dafa rax politique, parce que nag góor jigéen ñi ko protégé mooy état yi, Te état yi, li tax ñu protéger ko mooy dafa am ay boroomi alal yuy def ay milliards ci mbir moomu, te état milliards rek lay dundee. Léegi nag ñoom foofu ku fa laal rek ñu ne ah, attention, intérêt yi. Loolu tax na état yu bëri duñ ko bëgg a laal. Léegi nag foofu boo fa laalee du bokk ak nga naan tux yamba baaxul, jaay drogue bokkul, loolu état yi amuñ ci benn intérêt. Mais bii nag laal ko problème la. Mujj gi mu mel ni dan naan ñu yéen góor jigéen kese ngeen xeex, ngeen xeex, ñu ne déedéet, ñun mbon yépp la ñuy xeex. 2019 ñu organiser benn journée tuddee ko journée xeex mbon gi, listé yin jàpp ne mooy li gën a fës ci yu bon, du loolu kese, waaye yin jàpp ne tey ci jamono mooy li gën a fës, ëpp influence ci njaboot gi, ñu cité leen, def leen ci benn tableau, tuddee ko journée xeex mbon gi. Mbon yëpp ñu dugal ko ci biir, bu ci ne ñu utal ko thème, dénoncé ko ci benn jataay. Terewul après dañoo continuer agenda wu góor jigéen bi. Loolu defoon nañ ko 2019, defaat ko 2018. Te bu ci ne buñ koy def danañ indi mbon gi ne lii la. 2025, merci, 2025 ñu def ko, ñu ngi koy defaat 2026. Te bu ci ne bu ñu indee mbon gi ne lii la, dañuy indiwaale thème yoo xam ne mooy solution bi. Maanaam buñ ne jaay sa bopp gi baaxul, valeur yi nangam nangam, danañ ne la conférencier diw ma nga fa, conférencier diw ma nga fa, conférencier diw ma nga fa, waxtaane thème buy wane ne lii mooy saafara si. C'est-à-dire kon ñun souligné wuñ ay problème rek bàyyi, mais dañuy andiwaale ay solution ci penc mi yoo xam ne ku ko seen nan da nga xam ne dëgg-dëgg fii lañ war a jógee, waaye nag fii lañ war a jëm. Loolu moo waral ñu créer journée boobu ngir di dénoncer mbon yi, waaye fësal yi nga xam ne moo ko mën a saafara. Bii nag bokk ci liñ ci taamu génne ko Dakar, ndax ñaari yoon yi ñu def yëpp, bu 2019 Ànd Sàmm Jikko Yi ko organisé, fii la ko defee Dakar, mosquée inachevée. 2025 jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko organisé, defee waat ko fii mosquée inachevée. Ànd Sàmm Jikko Yi ne pourquoi mu def ci département yi mu am mbaa ci région yi, génn gi nag ñu taamu ci Kaolack. Ma ko waxee sànq, waaye liñ taamu ci Kaolack, Ànd Sàmm Jikko Yi mënul dugg Kaolack te sa xel du dem ci imam Aliou Ndao. Loolu moo tax ñu ne jour bi nag benn xeer la wuy jam ñaari picc wala sax ñett. Mooy danañ ci xeex mbon gi, danañ ci rendre hommage imam Aliou Ndao, danañ ci defaale social. Loolu mooy tax ñu ne nañ ko toxalee foofu. Ñaareel bi ci des, loolu dafay wane ne mbon gi yemul Dakar, mi ngi fépp. Déjà Kaolack googu rek buñ fàttalee 2015 la woon, xaw ma 2016, daanaka fa la góor jigéen ñi doon takkante. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko Mbàkke, jamono yee ci passé diwaanu Jurbel lañ déggoon ay góor jigéen ñun jàpp 15 góor jigéen. Loolu moo lay won ne mbon gi comme fépp la nekk, jaadu na ñuy dem ci di sensibiliser ñëpp. Moo tax ñu créer jour boobu ngir dénoncer mbir yi, waaye ngir waxaale saafara si lu mu doon.
Macha Allah, am na solo. Mooy journée xeex mbon gi. Kon bu ñu déggee imam, du yoon wu njëkk ñu koy amal, waaye depuis 2019 la woon ba tey ñu ci 2026. Imam Alioune Badara Ndao tudd ngeen ko ci. Ñu bëgg nga ñëwal ñu ci imam Alioune Badara Ndao. Sénégalais yu bari xamoon nañ ko, waaye ñu bari tamit réere woon nañ ko. Ba ay jamono ñu tudd ko ci mbirum terroriste. Mën naa ne baat boobu sax ba léegi ndax teggeeku na ci moom? Maanaam ba léegi ndax amul ñoo xam ne ñi ngi Ragal, ñi ngi ragal imam Alioune Badara Ndao te mu ngi ci biir suuf.
Ñi ngi ko dese. Allahu akbar.
Ndax baatu dañ ne terroriste la woon.
Allahu akbar.
Ndax fa yow a yegg du man yegg.
Du man yeggu fa, loolu dëgg la.
Am na koo xam ne ni tey est-ce que yëg na ne sax laataa muy faatu Am Ba tax na nan nga dundee loolu?
setal nañ ko, wallahi. wallahi kay.
Li tax ma la koy laaj nag mooy imam Babacar Sylla mii teew daraan dem ci projet imam Alioune Badara Ndao yi, di fekkee buñ koy àttee, muy déglu imam di wax, juge di wax, procureur yi di wax. Moo tax baax na nga del si waatal ñu ci ban contexte la ñu jàppee imam Alioune Badara Ndao ak ni mbir yi déroulé, accusation yi, presse bi, charge yi, dañoo fekk ci moom arme, def leen ndànk ba ci yow ak keneen ak keneen. Ku ci mës a wax sax dañ lay tam dëmm ci ne attention, état dafa am lu wér lu mu téye ci moom ba mbir yi mujj fi mu mujj. Loolu del si waatalee ci jàppam ak àtteem.
ci loolu Jërëjëf oustaz, ni nga ko xamee ñun ñëpp dañu xëy benn àllarba yeewu rek dégg tell am na benn imaamu terroriste bi nu jàpp. Nii lañ yëgee mbir yi. Man mosuma woon xam sax imaam Ndao. Ah, imaamu terroriste Sénégal. Waaw, imaamu terroriste, fekk nañ ci këram 400 millions d'euros, c'est-à-dire ay milliards daal.
Fekk nañ ci moom ay armes. Da daan entraîner ay gars yi foofu ci ginnaaw toolam yi, ñu ne ñoo xam ne dañuy préparer pour dem jihaat yi Boko Haram. Waaw, ah, loolu de moom yéeme na, rajo yi tel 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 mel. Man nag c'est la première fois ma dégg ko. Téléphone satellite bi mu yore, voilà. Non, Imam Ndao, wax dëgg Yàlla, liñ ko yenoon ëpp na. Ma ne waaw, loolu de moom jaaxal na moom. Ba déglu rajo ba ci yàgg, ma ne lii daal man xaw ma ci dara, xaw ma, mais xaaral ma xool, ma bind Imam Aliou Ndao, ma bind Imam Aliou Ndao par internet, mu indil ma vidéo mi. Ma téléchargé vidéo mi yëpp, conférence bu ma gis mu def ko, xutba bu mu def ko, ma di ko déglu parce que bëgg naa xam kii mooy kan. Mais man ba ma dégloo discours am yi ba mu jeex, ci laa ne kii liñ koy tuumaal gaw ma ko. Boobu demaguma sax ci projet bi. Ma ne kii liñ koy tuumaal gaw ma ko. D'accord naa leen, mën nañ ko jàpp, mën na am bokkul ak nit ki gis-gis, mais du ab terroriste moom. Ki ma déglu du terroriste. Déglu naa ay waxtaanam, déglu naa ay xutbaam, déglu naa ay conférence am, mais du nit ku violent sax. Man gëw ma ko. Ñu wax wax, man leen en tout cas man gëw ma ko. Ah, ñu continuer ci loolu. Fuñ ma woo, su ma ci gisee lu ma xam, ma seedeel ko ne gëw ma ne terroriste la. Ni nga ko waxee, yow mi dund nga ko, ñëpp ci sonn. Souvent ñu la jege ñoo naan la def ci attention parce que dossier bi dafa diis, xamoo fu mu ne. Boo demoon gendarmerie, buñ la wonee la ca nekk, da ngay ub sa gémmiñ. Waa yooyu moo nit a ànd. Mais Yàlla mi dara tëwul, ñu di ko malmené, di ko toxal ci ay kaso, jógee Dakar yóbbu Ndar, jëlee Ndar indiwaat Dakar, jëlee Rëbës yóbbu camp pénal, lu ne muy jàmbat di wax métti diñ ko teg. Ba Yàlla def ñu ne projet bi taxaw na nag. Ma ne ah, procès bii de bugguma koo tardé parce que man damaa jël engagement ba pare, te li ma doyloo bëgg naa cee am ay firnde. Imam Ndao, su ma juumul, un mois lañ ko àtte, 30 jours, bés bu Yàlla sàkk, 15 jours avant koor ak 15 jours koor, 15 fan yi njëkk yépp ci koor gi la nekk. Mais daf ma jaraloon su ma xëyee fajar dem toogi projet ba, toog di seetaan, di ko déglu, ñu koy interroger. Avant ñuy joxe verdict bi, man nee naa alhamdulilah rabbil alamin, kii même buñ ko daanoon sax, man sama xel dal na, parce que li ma doon njortu loolu moo am. Ndax wax ju leer nañ ñi la fa wax, yoo xam ne amul lenn luy firndeel ni kii taqee na ak luy niroog terroriste. Far ñin ko tëjandool sax moom xamuleen. Bi ma ci gënoon a marqué, def ne juge bi: man ñii ma gis ngeen indil ma leen 29, amu ci kenn ku génnee sama daara, musuma cee jàngal kenn. Te saal bii ñi fi toog di seetaan, soo ne woon ñi ma fi jàngal nañ génn, kenn du fi des. Te ñii ay imam lañ, ñii ay commerçant lañ, ñii ay tukkikat lañ. Xanaa koo xam ne da ngay former imam, di former jàngalekat, di former leneen, kooku du yow dañuy jiñ terroriste. Ñii ngeen jàpp de, bu doon ne dama leen a jàngal ba ñu toll nii, su boobaa mën naa jàpp ne li ngeen may tuumaal. C'est-à-dire loolu benn firnde la ci. Ñaareel bi mooy daaray terroriste ji, maanaam imam bi terroriste la, di former terroriste, ñu jàpp imam bi, bàyyi daara ji di continuer. Loolu mooy ki ko jàpp moom, est-ce que gëm na ni kii di terroriste? Parce que fu ñuy former ay terroriste moom, buñ xasee jàpp bopp bi, daara ji dañ ko war a tëj. Mais dañoo bàyyi daara ji di continuer, xale yi di jàng, mooy tiituñu ci. Buñ ci tiitoon day tëj. Bokk na ci li ma marqué ba ma ko dégloo muy wax avant juge bi di joxe verdict bi, ñu ne ko: yow da nga bokkoon ci benn mouvement islamique ba pare nga génn ci. Lan moo tax nga génn ci? Parce que question bi ñoom li tax ñu laaj ko ko ci li ma njort, dañ jàpp ne da cee génn pour am allié ak Boko Haram. Ñu tuddal ko benn mouvement islamique bu mag fii ci réew mi, ne ko nee nañ bokkoon nga ci mouvement boobu, mais da ngaa xëy génn ci mouvement bi bàyyi ko. Mu ne loolu dëgg la. Ñu ne ko lan moo tax nga génn ci? Mu ne dara taxul ma génn ci, dama dem ba yëg ne Yàlla dimbali na ma, li ma dénk ci xam-xam ak ci xel, am naa esprit bu ubbeeku boo xam ne mën naa wax ak jullitu àddina bi yépp. Te fee ma nekkoon benn cadre laa doon wax ak, ma gis ne sama message dépassé ne benn cadre, ma génn ca pour wax ak àddina ñëpp. C'est-à-dire loolu moo lay wane moom esprit bu ubbeeku la amoon. Ci ngay gis moo tax bi mu génnee mën a bokk ci mbooloo yu mel nii. Moo tax boo seedee keroog, gis nga doom ji bi ñu demee dane moom de mën naa seede ne papaam bokkoon na ci ñaari kuréel lu mu xam, muy Ligue des imams, Ànd Sàmm Jikko Yi.
Moustapha Ndaw.
Moustapha Ndaw doom ji, ñu ngi koy nuyu bu baax. Loolu lu muy firndeel, Ligue des imams te imam Dame Ndiaye jiite ko, imam yi ci nekk ñëpp a ouvert.
Amul Tijaan, amul murit, jullit yi ngay waxal, àddina ngay waxal. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi, esprit boobu la am. Après ci laa xam ne ndeke lii mu tontu woon juge ba dëgg, loolu mooy dëggam, mooy dem na ba buggatul ku ko tënk ci ay mbooloo ki clan. Te loolu dafa feeñ ci discours am après, ni muy fexee ba jullit yëpp booloo, jullit yi nekk benn, jullit yi jéggi détails yu ndaw yi. C'est-à-dire nga xam ni nit ku amoon esprit bu ubbeeku la. Kon njëriñu lislaam la woon, waaye njëriñu réew mi la woon. Yàlla dimbali ko bi àtte bi demee ba jeex, juge bi déglu ko ba mu jeex, mu defal ko acquittement. Mu ne ko liñ la doon topp ci terrorisme amu ci lenn loo taqeeg moom, ne ko acquitté nañ la. C'est-à-dire buñ ne woon sax may nañ la sursis wala nangam, mooy set na wicc ci liñ ko doon toppee ci wàllu terrorisme. Waaye nag mu ne ko mais sa kër dañ faa fekk benn fetal bu yàqu, te fetal gi amul kayit. Boobu sax imam Ndaw ñaan na ko ne ko est-ce que doomu baal nga génne fetal gi pour nit ñi gis ko, ne ko fetal gi yàgg gi mu yàgg ak yàqute gi mu yàqu, lii ku la wax wutal ko kayit sëñ bi. Mu ne ko non seulement fetal gi baaxul, fetal gi xale yi ñoo ko jëloon di foowe, man nangu ko ci ñoom, dugal ko ci kees gi nga xam ne fa la ñuy denc ay big ak yu kenn xamul yooyu, mag ñi daan nañ ko def ca keesu fowukaay ya, fa lañ ko sànni. Fetal googu lañ ne ko fetal gi amul kayit, te nee nañ sax ndekente fabrication bi du sax bu tubaab bi defar. Boobu la ne ko fetal bi comme amul kayit daal.
Mooy genre fetal yooyu ñuy rëbbee.
Maqdoom.
Maqdoom yooyu.
Maqdoom ngoog. Mu ne ko fetal gi daal dañ la ciy topp sursis un mois kir fetal gi boo xam ne amul kayit, waaye fetal gi baaxul. Mu ne ko man de su ma sañoon nga génne fetal gi pour nit ñi gis ko rek bañ xam ne fetal gi lañ may, mais fetal gi ba fii génne wuñ ko. C'est-à-dire loolu lu mu doon wane rek mooy Yàlla setaloon na ko wicc.
Ana milliards yi ñu fekkoon ca moom?
Mille surtout ndekente 27 000 francs, 27 000 francs moo nekkoon argent wu imam Ndaw lépp, 27 000 francs moom lañ fekk ci moom, 27 000 francs ci koo xam ne yaag naan denc na 400 millions d'euros, tey mu nekk ay 400 milliards et quelques. C'est-à-dire loolu moo lay won ne tuuma yin ko chargé woon jéggi woon na day tax ñëpp ragal ko nag. Ay téléphone satellite, ndeysaan Sidy Lamine, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci la waxee woon ne lan mooy téléphone satellite. Xanaa ñun ñii sax téléphone satellite la ñuy yor. Fii àddina bi toll wax na ndeysaan layal ko mu leer. Mais en tout cas nit la, man lu ma gëm ku ñu tooñoon, dugaloon ko ci combat boo xam ne xamu ko. Tubaab bi xëyoon nañ bis andi coowu terrorisme am na ci àddina bi, waaye jël nañ ko toxalal ñu ko fii ci réew mi. Nekk gu fi woon réalité, mais ñu jël ko fexe ba jéem ko fee utal projet, atte ko fi, heureusement ñu setal ko. Léegi nag am na ñun ci jàppoon ñoo xam ne dañ koo jàppandoo woon ak imam Ndaw, mais dañ ne ñooñu dañoo tukki woon dem ba Nigéria. Kon nga dégg na kon imam bu amoon lien ak waa Nigéria dañ koy jàpp, ndax ñin jàpp dañ ne dañoo tukki woon demoon fa, ci loolu lañ leen sanctionné. Imam comme xam ne musu faa dem, amul ak ñoom benn alaaka, ñu mujj ko acquitté ne set na wicc ci liñ ko doon toppee. Loolu nag jàpp naa ne sag la ci diine l'islam. Balaa may wax ci famille wam, mais ci diine d'abord. Imaginez buñ condamné woon imam Ndaw ci terrorisme. Ab imam lan jàpp Sénégal, imaamu terrorisme, mooy imam yëpp exposé nañ leen su boobaa. Imam bu yëngatoo ci terroriste ngay doon. Alhamdulilah rabbil alamina. Te ku ne xam ne discours am nekkul woon discours bu violent. Mën nga wuuteeg moom gis-gis, waaye nekkul woon loolu.
Fédérateur la woon.
Fédérateur la woon. Te looloo ko dugal Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que gisoon na ne kuréel gi dafay fédéré ay kuréel, amul tiijaan, amul murit, amul cadre, amul laayeen.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax la woon. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla woyafal suuf ci kawam.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ko yërmande.
Amiin.
Yàlla defal ko njëggal.
Amiin.
Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf imam, am na solo. Ci fàttaliku imam Alioune Badara Ndao ak jàpp gi. Benn contexte la boo xam ne nii mën naa ne état bu encaissé woon bëgg a lewal li mu encaissé.
ay milliards Kay waaw.
Ñuy jéem a seet ban fan la ñuy jaar ngir lewal li nu encaissé. Kon faaw ñu créer dossier, seet nag kan lañ koy këpp. Ndax jamono yooyu bu ñu fàttalikoo, jamono yi nga xamee ne ministre intérieur bi tàmbali woon naa génn di wax ni discours yi ci mosquée yi war nañ ko xoolaat.
ñu koy seetaan Waaw, dëgg la.
Financement yi ci daara yi, tudd yooyu yëpp. Ba am ay kuréel religieux yu demoon seeti ko pour di naqarlu loolu, mun leen nag erreur de communication la woon, ba am lu mu ko laye woon jamono yi Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon ministre intérieur.
Diallo moo fi
Léegi coow loolu noonu, boobu maa ngi nekk Émission Axiru Zaman boobu mi ngi am ci rajo Siiwal. Defoon nañ ci émission yu yaatu di dénoncer discours bu mel noonu.
Wallaay.
Wane ne rek am na ci loo xam ne nii tubaab yi, maanaam génn ci daje boo xam ne tubaab yi ñoo indi xaalis teg ne dañoo bëgg ngeen xeex terroriste. Daje boobu ba muy jeex, ñu dékk la micro rek nga ñëw engagé daara yi ak jumaa yi.
Jumaa yi.
Wane ne nañ xool financement yi, nañ xoolaat discours yi. Loolu noonu lu doy waar la. Diggante boobu nag yàggul, teguñ ci presque ay weer, matul at, ci la dossier Imam Ndao bi taxaw.
Sulleeku, waaw.
Moo tax nag ñu ne ñu jàpp ne état bu encaissé woon la, di jéem a lewal la nga xam ne moom la encaissé. Waaye accusation yi nga xam ne moom lañ accusé woon Imam Alioune Badara Ndao, diisaay bi foo ko takkoon weesu na. Mu mujj rek ci léeboon la.
Wallaay.
Lippoon jeex na. Bakkan bu ko njëkk a fon
tabbi àjjana.
Muy lu doy waar. Mu mel ne bi mu génnee ci kaso bi, jëlaale na ci loo xam ne topp na ko.
Loolu dëgg la.
Waaw, loolu.
Feebar yu ndaw ndawaan. Parce que njabootam seede nañ ne imam moom, ku ko xam-xam nga ne nit ku dëgër la.
xam ne
Loolu moom ñëpp ko seede, mais dañ ne depuis mu jógee kaso lañ commencé di yëg ci moom faiblesse. Ñu yëg ne kattan gi mu amoon wala wér gi mu amoon moom gasax na léegi. Ndax imam daawul sonn, te moom ku ko xam nga ne daal nitu kattan la. Mais kaso baaxul. Te moom dafa yàgg, 3 at la fa def. Ba pare tëj bu metti biñ ko tëj, buñ la daan wax yi muy daj ci kaso bi, moom moo ko waxal boppam Walfadjri. Mais bu lay nettalil yi mu daan daj ak xeetu tàngal bi ñu daan tàngal boppam, da nga naan kii xëy na deewam moo jotagul woon. Waaye loolu moom, nit ku fa jaar sa bakkan mën nga ko ñàkk ba faaw. C'est-à-dire yooyu nag jàpp naa ne ay àq la yoo xam ne ba looloo tax am ñu njortu ne li ko rey, dañ jàpp ne njeexantal yooyu ci la bokk. Te loolu bu ci bokkee moom ci shuhadaa yi lay bokk. Waxoon nañ ko benn émission boobu ma mosoon a invité ndénkaane bi mu génnee ba muy ñibbi Kaolack. Ay boobu man keroog bi mu koy jàng sama yaram da doon daw. Mooy bi muy wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Te boobu mbooloo maa ngi fees del. C'est-à-dire nga xool kiy wax lii ak fi mu jógee, def 3 ati kaso yu metti, naan minal muminina rijalun, am na ci biir jullit ñi ay góor, du góor physique nii rek, maanaam ay góoru Yàlla yoo xam ne mën nañoo taxawal l'islam fu ne ci àddina bi. Ñooñu day sadaqu ma ahadullah alayhi, ñoom dëggal nañ leen dëxalante woon ak Yàlla, mooy danañ soobu ci jihaad ji, danañ nekk ci toolu l'islam bi ba lu ñu ci fekk fekkuñu ci. Moo tax fa minhum man qada nahbahu, am na ñoo xam ne fekkee wuñu ko, c'est-à-dire am na ñu ca des, xëy na Yàlla jeexal na seen dund wala ñu faat leen ci mission bi. Moom Yàlla dimbali na ko, bokkul ci ñooñu, mi ngi bokk ci wa minhum man yantazir, mooy am na ci ñoo xam ne ñi ngi fi ba tey, des nañu fi, demuñu, waaye wama baddalu tabdila, soppi wuñu de, saalituñu de, taxul ñu bàyyi discours bañ amoon, taxul ñu yonjaxal pas-pas bañ amoon ci liñ doon xeex. C'est-à-dire kon loolu wane na ne dëgg la, mbir mi metti woon na, diisoon na, def na jeexantal ci boppam, mais terewul ba léegi mi ngi garder muñ gi ak dëgër gi. Te bi mu génnee ci la engagé wu ci combat yi. Maanaam ci la, voilà, ci lay door ñëw nag engagé wu ci yii nii. Kon moom borom pas-pas la woon.
Macha Allah.
Ku amoon ngëm-ngëm la.
Loolu la ñuy dugal ci beneen tomb ci dundu Imam Alioune Badara Ndao. Mbokk yi, di leen fàttali ne le 11 janvier incha Allahu taala la ñuy def journée xeex mbon gi fële ca Kaolack. Ca cœur de ville lañ koy defee, 10 heures ci suba bu jotee ba ginnaaw tisbaar incha Allah, yendu lay doon. Ñu tuddee ko journée xeex mbon gi, waaye nag di ci rendre hommage Imam Alioune Badara Ndao mii ñu toll, di fàttaliku jaar-jaaram, di ko ñaanal Yàlla ca bis ba, waaye tamit di fas yéene sàkkuwaale ak jàppale bàyyi ko ci mbokk yi jëm ci daaraam, ci lu waay man am ci kaamil, ci téere, ci basan, ci yére, ci xaalis, ci fer, béton, ciment, muy jumtukaayu tabax, lu ci waay am rek ci bis ba incha Allah ñu dajale ko jox ko waa daara ji incha Allah. Moo danañu defar ci écran bi numéro yi, muy numéro Ànd Sàmm Jikko Yi, coordonnateur baa ngi nii toog, Babacar Sylla. Danañ bind lépp incha Allah ci écran bi. Mor bi yoon moom da nga ma koy bàyyil noonu rek ma continuer ci écran bi ba mbokk yi kuy seetaan fu mu ci toll rek mu gis numéro weeg tur wi, ndax dañoo bëgg ñëpp ñu barkeelu ci yiw woowu. Waaw, am na ci loo xam ne ku la ciy woo, ki la ciy woo woowu la ci ngir boppam, waaye yow la yéene Ba tax mu woo la ci. Moom mi jiite ko, man mi toog di wax ak ñeneen ak ñeneen, woote wuñ rek bàyyi, waaye donte ñaar dërëm lañ am, tàbbal nañ ko ca. Boole koog temps bu ñu am, ñu jéem def ko mu nekk ak jaamu Yàlla, ngir woo nit ñi, sensibiliser leen pour ku ci nekk rek nga fàggu ci woowu. Ndax nag dem na, dañ koy jëndal ceeb bu muy dundee moom, wala ñu jëndal ko diw wala suukar su muy suukaree kafeem, ndax dem na. Waaye nag dafay bàyyi ay ndongo yoo xam ne dañuy jàng téere Yàlla bi. Te ni mu tabaxee woon daaraam, daara la joo xam ne nii jàppal ma jàpp la. Mooy lu mu am def ko ca ndongo ya, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom alquranul karim. Kon tey bu fi bàyyeekoo, am na ci koo xam ne nii, tabaarakallahu, am na yéene bëggoon a jàpp ci daaraam, buntu baa ngi nii ubbeeku na, incha Allahu taala. Imaam, laataa ñuy ñëw ci xew-xew yi ci yu bon yi ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak loi bi ak fi ñu ci toll, ba tey imaam rek la ñuy desaat. Gannaaw nattu yi ku mu dal ñaare, soo ci jógee da ngay reculer, da ngay jël recul. Ndax lan, dafay mel ne imaam, am na comme doon dem naan danaan sénégalais dañ ma seet.
Loolu dëgg la, te wéetoon na.
Ndax ñu bari ñu mu bokkaloon milieu bi dañoo rasu.
Wallaay.
Dañoo rasu.
Dëgg la de.
Ci foo ko foogeewuloon nag. Rasu sa genre geeg ñoom Abdou Karim, ñu nuyu ko ndax jàmbaaram ci loolu Ñu ci bëri menace lañ doon jot yu baree bari.
lool. Wallaay, dëgg la. Loolu dëgg la.
Menace bi ci gën a doy waar, ku ci mel ne rahmatullahi alayha, Seyda Zeyna Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dañ ko daan wax bàyyil Imam Alioune Badara Ndao mi ngay wax di ko défendre, ba benn conférence mi ngi ko ciy wax. Di méttitlu lu tax nit ñi di tere pour mu défendre Imam Alioune Badara Ndao.
Wallaay ndeysaan.
Kon nga gis ne waxuma la moom, mais diabolisation bi yeggoon na wax ci moom sax day nekk menace.
Loolu dëgg la.
Ku ni mel nag ba ñenn ñu bari nopp ci say mbir, waxuñ ci, diaboliser la, ñeene woy dafa bañ tariqa yi, dafa lii. Diabolisation benn bi foofu la jëmoon. Dafa bañ tariqa, dafa lii, dafa xotti woon Taysiir, dafa nangam. Wax yooyu daan nga ko dégg nit ñi di ko wax. Après yow nit li ngay dégg ñu koy wax, man Imam Alioune Badara Ndao dama ko xam laataa nattu bi.
Est-ce que
Boobu ñu nga Kaolack ci daara ji di jàng. Maa ngi rappelé wu un jour suñ sëñ daara. Fàtte naa lu xewati, mu yebal ma maag ndaw ñu dem ci moom. Doon ko ko yëgal. Ñu ngi ko fekk nii néegam, mi ngi toog ci néeg boo xam ne daray àdduna doo ko gis. Ay téere yu ko wër. Mi ngi toog ni ñu ngi ko fekk mi ngi toog yor kayit di bind. Ñu xam ko, gis ko, daan ko gis ay conférence ak yu mel. Ay toolam tamit ñu daan gis mu nekk baykat. Loolu nekkee nañ ko ak moom Kaolack, xam ko. Gannaaw biñ nekkee ci média yi tamit, laataa nattu bi dañ daan jël ay waxtaanam di ko teg. Bi ñu nekk émission Siiwal ba def naa yitte sax ay jamono doon ko jéem a invité pour mu ñëw jugee koo Kaolack ñëw. Waaye mu xawoon a jafe. Moo tax bi mbir yi amee, immédiatement dama jël position. Ne gëwuma ko. Ndax nit ki nga xam ne nii dund nañu ak moom ca Kaolack. Ay discours am ñu yàgg di ko déglu. Discours bi xam nañ ne arrangé wul Occident.
Loolu dëgg la.
Loolu xam nañ ko ci moom. Léegi nag ak jàppam mënuñ ko wéer lu dul kenn koo xam ne discours am day déranger. Ñu bëgg noppi loo ko kese. Léegi nag ku ni mel bu dundee loolu, bu fekkuloon ngëm-ngëm nekk ci moom, maanaam da doon wax ngir ut buzz wala da doon wax ngir nit ñi di ko tàccu. Kooku bu génnee ci loolu, danaan ñii daal jaratuñ ko, xaaral ma toog tal sama daara, tal sama njaboot. Waaye ñu gis Imam Alioune Badara Ndao bi mu génnee ci natt bi, mel ne daf ko gën a jural engagement.
Loolu dëgg la.
Rawatina combat Ànd Sàmm Jikko Yi, ni mu ci jëlee woon engagement.
Dëgg la.
Nan nga ñuy jàngatalee période boobu Imam Alioune Badara Ndao génnee kaso ba bi muy wuy ji boromam, Engagement am ci lépp loo xam ne rek nekkoon na ay combat mu nekk ci?
dugg si fi. Man dama gis ne ci la Yàlla yee yitteem, maanaam vision bi mu doon wër, bi mu génnee kaso la ko gis. Ndax boo seetee ci jàkkaam la nekkoon di def ay discours yoo xam ne ñëpp xam ne da doon combattre laïcité. Loolu ni nga ko waxee arrangé wul Occident, mais amul woon cadre boo xam ne li mu bëgg exprimer ma ngi ko fay jàllale. Mais ni nga ko waxee, bi mu génnee, bu dee moom Yàlla taxul woon muy def, Imaam Ndao bu doon nit ñee tax muy def, bu génnee day mere ñëpp. Ndax nag wéetoon na nag, wax dëgg Yàlla wéetoon na. Bu doon keneen dana ne dañ ma seetaan, bu ma génnee sama njaboot lay tal. Mbaa say mbokk ne la talal sa njaboot gii, parce que nit ñi moom gis nga bi nga duggee ku ci nekk da ngaa doxi sa soxla. Waaye bi mu génnee, c'est-à-dire moom fi mu dugg moo gën a garaaw sax. Maanaam dafa ñëw dugg ci combat boo xam ne arrangé wul sax état yi far. Nga xam ni kii kon tiitaange doxul ci moom. Plus boo deful dara, oustaz, da ngay ñeme. Gis nga nit bu setee, tooñul, deful dara, Nit ñi mën nañu tiit ci moom lu nekk, mais moom du tiit parce que day yëg ne deful dara, te effectivement deful dara. Ah, léegi nag mu engagé wu, gis ne lii muy bëgg di ko xeex ci pénc mi de moo feeñ ci kuréel yii. Mu ñëw ak xam-xamam, ak xelam mu rëy, ak stratégie am, ak alalam, ak coonoom yépp ñëw taxaw. Waaye jàngale na courage. Gis nga, am na loolu buñ la ko jiiñi ci pénc, bu dee yaa ko def, doo mën a siggi xool nit ñi. Waaye foo ko masaan fekk day nekk en l'aise. Même tribunal ba bu ne daan tëll, boo ko gisee ba ñi ngay njëkk a séen. Bu gaa yi di kër kër yi sax mag naan dal leen, dal leen. Loolu mooy conscience am yedd ko. Am na yooyu boo ko defoon, soo paree da ngay nëbbatu ci. Moo tax bi mu génnee, bokk na ci li mu waxoon: yéen waxkat yi, maa ngi leen di dénk lu ciy waay di wax na nga ko seetaan, ndax ba ma demee de sama waxtaani 93 lañ ma indil di ma ko tegal, déglu ko ba fii ma toll te amuñ luñ ma ciy jamee. Moo tax ku ci wax boo nga seet looy wax bu baax, ndax gaa yi dara rëccu leen, lépp la ñuy jël. Kon xam nga ne kooku nit la koo xam ne wax fa dëgg Yàlla, jàpp naa ne Yàlla moo ko traceel yoonam. Bi mu ñëwee dugg ci sàmm jikko yi it, ah, daa ñëw rek ne ca bopp ba. Nekkul membre bi ca njëkk, waaye nekk na ba ca gën a fës. Ndax bi mu ñëwee dugg si, buñ ne ànd sàmm jikko yi woote na fii ci Dakar, mooy njëkk ñi woote. Ñun ñi daan organiser, Imam Ndao moo ñu fay njëkk ak mbooloowam, te bus lay daj. Te loolu njëkkee wu ko ci xeex bi kese de. Ba gaa yi njëkkee xeex affaire góor jigéen, woote woon fi rassemblement bu mag, Kaolack la jógee woon ak bisam. Ba gaa yi mujj interdire marche boobu. Am na sax defe naa ci lañ jàppee woon Abdou Karim, ci lañ jàppee woon Adama Mbuub. Bon, marche ba dañ ko mujj interdire. Man ci laa njëkk a xam ne ah, góor gii de am na yitte, wax dëgg Yàlla lii mu def nii. Bon, mais gis nga li ko Yàlla defal bi mu génnaatee ci kaso bi nag, ba Yàlla def combat bi am, mu engagé wu nag 100 % sans réserve di laaj. Wane na ay xutbaam yoo xam ne day taxaw ji ñaax nit ñi naan dem leen dimbali ji ànd sàmm jikko yi, ku ci am sa dërëm defal ci ñoom. Te boobu jamono ñun santuñ ko ko. Bi mu koy def yëguñu ko, voilà, yëguñu ko. Ndeke moom ma ngi ci ruqam di woo nit ñi naan jàppale leen ànd sàmm jikko yi, ndax li ñuy def xeexu askan wi la. C'est-à-dire kon kooku mooy wane ne lam doon def Yàlla kese moo tax. Te oustaz Imam Ndao musul ñëw ci rassemblement ba dem di xaar ku ko jox paas mbaa carburant, musta am. Ni mu ñëwee lay delloo, musuñoo xam fan lay lijjantee ki mbooloom ay paasam. Su paree delluwaat na. Musuñoo dem sax di ko jaajëfal, def délégation dem naan ko jaajëf, musta am. Su amee ñaareelu kuréel buñ ko xamaat muy déplacé wu di jógee Kaolack di ñëw, mooy Aar Daara. Aar Daara defal nañu ci conférence 2 at fii ci Tëngéej, te yow mii yaay coordonné Aar Daara. Terewul bu ci nekk bu ñëwee da ngay yëg ne imam bi fees na palaasam ci xam-xam bi, ci xel mu rëy mi, ci stratégie bi mu am, te lépp nekk nan lay def ba fédéré jullit yëpp ñu nekk benn. Ca la doon indee solution wu yalwaan mi, nan la ñuy def ba mu jógee fi. Ba xalaatoon jumaa ju nekk kuy ñëw mu ne 20 dërëm kese la laajoon ci jumaa ji ne. Mais xalaat boobu buñ ko organiser woon ba pare ñu sàmm ko ba mu mën a nekk, ñu ut ay nit yu wóor, bu bëggee sax état na ko surveiller, kon daara yëpp mën nañ ko financer ci diir bu gàtt. Li lay wan ne amoon na gis-gis bu yaatu lool. Mais tuuma ju rëy jooju kuñ ko tegal, yow nga jóg engagé wu ci xeex bu mel nii. Sànq sax maa ngi fàtte bi may door, dama la bëggoon wax yaa ngi lim Seyda Zeynab, lim Abdou Karim Gueye, Cheikh Oumar Diagne, taxawaay lañ ci amoon bu rëy rëy. Mais yow mi kazalika, c'est-à-dire ñañ gëñoon a xàmmee ñu ne ca presque amuñu woon alaaxa ak imam Ndao njëkk ki, mais dañ gis ne kii comme Yàlla moo taxoon muy def, ñoom Yàlla moo tax ñuy def. C'est-à-dire pour man yéen Yàlla moo leen tàggatoon ngeen koy waxal. Imam Ndao ñi ko doon waxal ci terrain bi, su ko waa daaraam doon waxee du saf, ndax dañ naan dañoo bëgg a setal seen sëriñ. Waaye gis nga ñi ko Yàlla tàggatal mooy ñoo xam ne kenn xamalu leen lu ñaaw ci penc mi, kenn musu leen a dégg ci safaan, encore kenn musu leen a dégg ci ay caaxaan. Ah, bi mu ñëwee engagé wu, ñu gis engagement bi mu am. Boobu jamono Ababacar Mbow moo doon coordonné ànd sàmm jikko yi, ñu def imam Ndao mu nekk coordinateur u ànd sàmm jikko yi ca Kaolack. Ñoo dàq participer, ñoo dàq mobiliser, ñu ëpp courage ci xeex bi.
Fu ñu mës a woote rassemblement, waa Kaolack dañuy ràññeeku, xam ne ñi ñooy waa kër Imam Ndao. Te bi mu demee it, heure bu ñu defee rassemblement, ñi ngi def délégation di ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit lu mat a sàmm la. Moo tax bi Ànd Sàmm Jikko Yi jëlee décision di génn, dafa ne ala kulli haal, non seulement Kaolack la koy def, waaye foog ñu rendre ko hommage, ndax liggéey bu rëy bi mu def ci sàmm jikko yi. Imam Ndao kenn lebalu ko, dañ koy jéem a fay bor, ndax li mu daj ci alal, li mu daj ci coono, li mu daj ci xam-xamam, loolu munuñ ko koo fay. Mais jaadu nañu delloo ko njukkal. Wax nga ko sànq, munuñ koo yóbbul café gu mu naan parce que génn na àddina, waaye lim fi bàyyi di daara, ay tuut tànk nekk fa di jàng, njabootam yor ko, ñooñu ku leen yóbbul luñ taxawee daara ja, taxawe nga Imam Alioune Ndao. Moo tax ma jàpp ne loolu xalaat bu rëy la, bu am solo, boo xam ne jàpp naa ne ci Ànd Sàmm Jikko Yi war a sagoo la bokk.
Nga ci loolu nga ñuy ñëwalee sax ci bis bi direct pour ñu gën a gagner temps. Mooy la 11 ngeen wax ne da ngeen di defaat journée xeex bon gi.
Bon gi, waaw.
La 11 tamit ngeen ne da ngeen di sargal, ñaanal Imam Alioune Badara Ndao. La 11 ba tey da ngeen def solidarité jëm ci daara Imam Alioune Badara Ndao. Noonu lay ñëwalee ci bis boobu ak naka lay tëddee?
Bés bi dañ bëgg dimanche la 11, 6 heures du matin. Képp ku bëgg a dem, ñu ngi lay ñaan ñetti point yi may joxe: Patte d'Oie, poste Thiaroye, sortie 9 bu Tëngéej. Ñett yi kuñ fa fekk, bus bi dina la yóbbu. Dëgg la, ñu ngi bindu, dinañ joxe ay numéro yoo xam ne léegi ci kanam tuuti naa joxe ñetti numéro yoo xam ne ku ci ne di nga coordonné benn bus. Benn bus bi Patte d'Oie gii lay taxaw, 6 heures du matin kuñ fa fekk mën nañ laa yóbbu Kaolack, incha Allahu taala. 16 heures ci ngoon da ngay wàññeeku. Dañuy dem ci bés bi, ñëwaat ci bés bi. Amul paas, doo fay aller retour, laaju ñu la ndekki, laaju ñu la añ. Dinañ la jox ndekki, jox la añ, nga wàññeekuwaat ñibbi si sa kër ci bés bi. Ngir lan? Ngir bi ñu demee ba yegg fa ay 10 heures, incha Allahu taala, lañ bëgg programme bi tàmbali. Programme bi tamit bu tàmbalee, ni muy njëkk a def mooy dañuy def ay thématique. Dinañ def ay thèmes yoo xam ne day waxtaan ci wàllu ngóor jigéen gi ñuy wax, phénomène bi nan la ñuy def ba fermer ko ba sunu njaboot du ca tàbbi, ak phénomène drogue yeeg yàmba yeeg ya ca aju. Yooyu danañ ci def ay thématiques yoo xam ne non seulement dinañ dénoncer mbon gi, waaye dinañ waxaale nan la ñuy def ba saafara am ci. Foofu danañ fa ut ñaari conférenciers yoo xam ne suñu coordinateur bu Kaolack muy Mouhamadou Keba Lo, danañ fa tànn ñaari conférencier. Dinañ def troisième conférence bi, ñu ngi koy jox imam Mor Mbay, imam Mor Mbay bu Touba. Moom lañ bëgg mu waxtaanal ñu ci rôlu imam ci société bi wala rôlu boroom xam-xam ci société bi. Parce que nag, est-ce que am xam-xam ba pare dem tëdd nelaw lañ lay doyee? Am xam-xam ba pare toog ne maa ngi jaamu Yàlla maak sama njaboot doy na? Est-ce que loolu la ñuy doyee boroom xam-xam? Loolu ku ci bëgg a xam dara, dana bokk ci rôlu imam wala boroom xam-xam ci pénc, lan la ñuy xaar ci moom. Te jàpp naa ne imam Ndao doy na ci exemple. Yooyu danañ ko def. Dëgg la, dana am yeneen i kàddu yu fa jib yoo xam ne danañ ci waxtaan, rawatina agenda wu góor jigéen bi nga xam ne tey Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko piloté ba fii ñu toll tey. Bërëg nañ ko ba ma nga buntu Assemblée nationale. Bokk ci li ñuy sàkk, wax nga ko bi ñuy door. Ñun amuñu Sénégal, amuñu problème mu gendarmerie jàpp góor jigéen. Loolu amuñ ci problème. Dañ leen di jàpp, dij leen ci bërëb. Waaye àttekat bi leen di àtte moo amagul jumtukaay bu mu teg seen kaw ba mën leen a teg ci bërëb. Loolu mooy problème bi. Léegi nag liñ bëgg mooy ñu defal ñu loi boo xam ne bépp góor jigéen bu gendarmerie jàpp, jébbal procureur, mu def ko mandat dépôt, jébbal ko juge bi. Bu toogee, juge bi dana ne ko article nangam ak nangam moom laay teg ci sa kaw parce que jëf ji nga jëf nangam. Loolu dana bokk ci la ñuy waxtaane foofu ca Kaolack, incha Allahu taala. Bi ci des nag mooy social bi, parce que nag dem fa waxtaane lii, jàpp naa ne baax na, mais am na lu ko gën a baax, mooy ñu fexe ba bàyyi fa trace, mooy ñu laaj mbokk jullit yi, mbokk àddina bi, lu waay mën, lu waay am, ñu dajale ko ngir sot daaray Imaam Alioune Ndao. Ku am dërëm, ku am ñaar dërëm, ku am junni, ku am million, numéro baa ngi noonu: 617 38 00. Lu ci waay dugal, ku ñu wax Mouhamed Ndiaye dana ko récupérer. Bu ñuy dem Kaolack, ñu yóbbaaleel ko njabootu Imaam Alioune Ndao. Ñun bu ñu sañoon sax dañuy dégg benn waay ne jox leen ma devis bi, ñu def la devis, nga ne daara ji dinaa ko defar, wala jumaa ji Dinaa ko yeggale. Jàpp naa ne Sénégalais yi am nañu am alal ju tol noonu. Kon ab buntu jaamukaayu Yàlla mi ngi nii, ginnaaw xeex mbon gi, social bii ñu ubbi, nga xam ne bu ñu sañoon ku am suuf, ku am ciment, ku am fer, ku am xaalis, ku am yére, ku am téere, lépp lu nit di jëriñoo, Ànd Sàmm Jikko Yi yéene na ñu yóbbu ko ci daaray Imam Aliou Ndao. Ngir lan? Au moins ñu rendre ko ci hommage ngir liggéey bu rëy bi mu nekkee woon di ko def te Yàlla rek tax. Ñun tamit ñu delloo ko njukkal te Yàlla rek tax. Su ko defee numéro yooyu, ku ci mën a jaar nga jaar ci, ku mënul jaar it nga téye la nga yor ba ca bés ba. Boo ñëwee ca bés ba, du ñàkk buñ fa laajee nga yëkkati la nga am nga def ko ci. Ku am chèque nga bind. Ku soxla kontit, boo laajee dinañ la jox njabootam. Ñu fexe nan nga mën a def ba bu dee la ngay joxe ay millions la, ñoom ñu fexe ba jot ci, ba nga xam ne daara jooju de du ñu yëg ne imaam wane na ginnaaw. Ndax lan? Bàyyi na fi ñoo xam ne mën nañ ko wuutu ci ginnaawam. Jour boobu daal, oustaz, ci résumé.
Macha Allah.
Ginnaaw tomb yin ci war a waxtaanee, jëfu social boobu lañ fa bëgg a def. Di ci woo ñëpp nag.
Jigéen ñi mel na ne tamit da ngeen leen cëral ci.
Waaw, jigéen ñi lañ ko ndeyale. Suñu présidente muy Adja Ndeye Diop moo jiite jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi. Nekk soxna su jàmbaare nag, soo xam ne képp ku ko seetaan ci émission wala nga fekkee ko ci conférence de presse, doo laajte lan moo tax ñu def ko présidente Ànd Sàmm Jikko Yi ci jigéen ñi. Mi ngi mobiliser, mi ngi taxawee jigéen ñi, mi ngi daraam fekkeewu ko. Biig maa ngi ko gis ci émission bi muy defal Ànd Sàmm Jikko Yi ba 23 heures ci guddi. Loolu wane na yitteem. Moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi jël programme bi ndayele ko jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi ak jigéen ñi ndeyi askan wi. Parce que bi Ànd Sàmm Jikko Yi di organiser seen deuxième édition journée xeex mbon gi, daf ko lënkaloog ay kuréelu jigéen, ndeyi askan yeeg ndeyu daara yeeg yeneen kuréelu jigéen yi, ñu boole leen ñoom ñëpp ne leen Ànd Sàmm Jikko Yi bii mu jëlaat ni di ko yóbbu Kaolack, ñu ngi ko marraine jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi, boole ko waa ndeyu askan yeeg ndeyu daara yi. Ñoom la ñu ndeyale bés boobu, di ci xaar seen taxawaay bu am solo ngir seenu njàmbaar. Seen coordinatrice fële ca Kaolack mi ngi tudd Soxna Xawa Ndooy. Bu dee présidente nationale bi nag, moom mooy Adja Ndey Diop. Loolu ñu ngi ciy woo jigéen ñëpp. Su ko defee ñu xam ne mbir mi seen mbir la.
Ñu ngi fay xaar seeni discours ñoom jigéen ñi.
Ah kay, jigéen ñi am nañ fa kàddu. Danañ fa gis ku mel ni docteur Mariam Mbacké, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne dafa maîtriser agenda bii nga xam ne moo jëm ci wàllu code de la famille wala protocole Maputo. Gis nañ ne combat wam la, dafa bokk ci ñi koy xeex ba pare maîtriser ko lool nag. Di ndaw di jàmbaar. Bëgg nañ mu ñëw def fa benn discours bu am solo. Adja Ndeye Diop tamit dana fa jël kàddu def fa discours bu am solo. Soxna Xawa Ndooy moomu ma tudd léegi di seen coordinatrice dana fa jël kàddu. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne yun cërale jigéen ñi la. Parce que ñoom it dañoo, non seulement dañoo nekk ci mbir mi, mais dañ cee am xam-xam. Ba pare dañ cee am taxawaay. Yooyu yëpp nag day nekk bis bu riche boo xam ne li ñuy ñaan Yàlla rek mooy mu may ñu ñu fekk ko ba mën ko réaliser niñ ko bëggee wala sax nu ci kawe suñu njortu, incha Allahu taala.
Jërëjëf Cheikh Mor, danañu afficher affiche bi. Ñett bus nekk ci, ñett numéro, ñett arrêt. Ñett bus, ñett numéro, ñett arrêt. Bus bu njëkk bi mi ngi taxaw buntu hôpital Nabil Choucair. Ku ñëw ci hôpital Nabil Choucair bi nekk ca Patte d'Oie, fi mu janool, dana am bus bu fa taxaw 6 heures du matin. Bus boobu noonu nga xam ne mooy taxaw foofu ca Nabil Choucair, képp koo xam ne bëgg nga dem, boo wootee ci 77 647 00 57, da nga jot Adama Mbuub mi nga xam ne mooy vice coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, wala muy porte parole bi. Dina mën a da nga mën a jokkoo ak moom, mu wax la dem beeg naka lay tëddee. Ñu leen di fàttali ne bus bi amul fay. Bus ba nag lu waay am indaale. Dem ak dellu si yëpp, incha Allahu taala dinañ leen ko dina am te duñ leen laaj dara ne moom ngeen di joxe ca bus ya. Woote leen rek ci numéro Adama Mbuub, ñiy jógee ko Ndakaaroo, biir Dakar, Patte d'Oie, Colobane, Parcelles, Yoff, Grand Yoff, fu mu doon foofu rek. Bu ngeen jaaree ci Adama Mbuub, 77 647 00 57, dana leen wax fan ngeen di ñëw Ci Nabil Choucair ak heure bi, incha Allah ngeen àndandoo bis boobu. Bu dee nag yaa ngi nekk côté Thiaroye yi, poste Thiaroye yi, Thiaroye yi nekk ca Tali Diallo, Yëmbal, Malika, Buun, Foofu yëpp, Fass Mbao, ba sax jege si Kër Massar.
Buun, Fass Mbao.
Fu mu ci doon, soo wootee ci 77 657 51 14, da nga jot Mouhamed Ndiaye Sandaga. Poste Thiaroye bus dana fa taxaw, poste Thiaroye. Moom it ba tey 6 heures du matin dafa fekk ñëpp. 77 657 57
600 57 57, waaw.
Waaw, 651 de ah.
51 la, 51.
51 kay, waaw, 651 51 14. Ngeen baal ñu, 651 la. 51 14. Mohamed Ndiaye Sandaga. Bu dee ñi nga xam ne nag ñooy bàyyeekoo Tëngéej ak li ko wër ba jàpp Kër Massar ba tey, da koy yóbbaale Jaxaay, Tivaouane Pël, Ñàgg, ba yegg Sàngal Kaam, foofu yëpp fu waay di bàyyeekoo, mën nga jokkoo ak Imam Birama Sarr. Numéro am di 77 652 06 57, 77 652 06 57. Ci sortie neuf bi ci Rufisque foofu, sortie neuf bi, incha Allah fa la bis boobu noonu la di taxaw. Su ko defee dinañu ko officiel ci écran bi ngir mu gën a leer ci ñi seetaan, ñu man koo bàyyi xel bu baax a baax. Imaam, 10 minute moo ñu dese.
Waaw.
Ñu jeexale ci yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Dañuy wax ne kenn déggatu leen ngeen wax ci ngóor jigéen. Yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, benn yitte ngeen amoon mooy xeex Macky Sall. Léegi Macky Sall jóge na fi, Jomaay ak Sonko ñëw, ngeen di layam layami ak a naxasaale, waxatu leen ci ngóor jigéen, waxatu leen ci loi bi. Yéen daal benn objectif dong ngeen amoon mooy xeex Macky Sall. Macky Sall daanu na, kenn déggatu leen. Yéen Ànd Sàmm Jikko Yi, lu tax kenn déggatu leen ngeen wax ci ngóor jigéen ak seen loi bi tamit?
Wala ñu ngi ciy wax, xëy na dafa tolloog ni nit ki léegi-léeg mu yéene la nga noppi te noppi woo. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi, sortie yi mu def ci diggante boobu ak léegi bare na lool ba jéggi daay. Man mën naa def sax benn historique bu gàtt rek, dama koy tënk. Ginnaaw bi ñu sàkkoo loi bi ñaari yoon ci jamono président Macky Sall, mu gàntal ko, askan wi seen bopp ñoo mer lool ba nga xam ne dañ koo sanctionné ci bureau yi. Ñëpp xam nañ ne li fi jëlee régime président Macky Sall, agenda bi ci la bokk. Dama wax lépp moom la de, waaye ci la bokk moom. Ñu ci bëri dañ ko caa mere mere goo xam ne dafa jéggi dayo ba ñu jël engagement ni ñii nañ fi jóge. Loolu moom ñëpp ko xam. Loolu dafay wane degré mbañeelu góor jigéen ci Sénégalais yi. Yàlla def bi ñu fi jógee ñoom, terewul régime bi jógee na fi, waaye ñoom ñu dese majorité Assemblée nationale. Sonko, Diomaye ñëw, te loi bi assemblée la war a jaar, te ñooñu lañ ko jox ñu yàbbi, ñu joxaat leen ñu yàbbi, c'est-à-dire di ko fa delloowaat day mel ni am fo, te lii du ay fo. Bu yàggee, wolof ne ko miin sa xuloo yab la. Assemblée boobu def na fi 6 mois yoo xam ne munuñ fa dugal ab loi. Soo ne woon këng-këng Sonko, Diomaye, loi bi wax leen ci, tontu bu gàtt lañ lay tontu mooy: ñun du ñu majorité assemblée, dem leen jox ko ñii. Loolu nag yàq sa wax la. Loolu moo tax ñu toog 6 mois yoo xam ne amatul benn yëngu-yëngu ci loi bi luñ ci def lu dul bindu yóbbu présidence, bindu yóbbu primature, bindu yóbbu Assemblée nationale, fàttalil ne leen nag loi bi de yéen ñu ko digoon, donte amu leen majorité, waaye bàyyi leen ko xel rek. Loolu ci jéego yi nu njëkk a def la bokk. Woote conférence de presse, wax àddina yépp ne bind nañu lettre yónnee président, su mbir mi leerul ci seen bopp nañu dalal ñu wax ko lii lan la. Premier ministre du ma wax ne bu leerul ci boppam, parce que moom ci boppam moom moo waxal boppam ne moom bu ko Yàlla dénkee réew mi, loi yi muy njëkk a voté, góor jigéen boobu ci la bokk. C'est-à-dire loolu bu ko xamul woon kon du ko def. Boobu benn la ci. Ànd ak loolu yëpp, ñu yónnee ko délégation, parce que dafa yónnee délégation ne dinañu dalal, ñu yónnee ko délégation, délégation am dalal suñ délégation, ñu waxtaan ci loi bi. Ñooñu ne ko lenn doo ñu indi mooy loi bi ngeen ñu digoon, moom lañ bëgg a xam fu ngeen ci toll. Ñu ne ko fan ca newoon ña nga ca, waaye xam ngeen ni mu demee, assemblée bi moomaguñu ko, nangam nangam, wax bàyyi mu jàll. Ñu bindaat ko yónnee président Assemblée nationale. Bii sax fekk ne élection yi passé na, ñu bàyyi leen ba ñu voté budget yi ba pare, ñu yónnee El Malick lettre wan ko ne ko Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi bëgg a dajeeg yéen ngir ñu waxtaan ci loi bi. Mu dalal ñu waxtaan ak moom ci loi bi, moom tamit mu rafetlu ko.
Waaye nañu du moom mooy dugali loi, ñun nañ dem uti député bu ko dugal. Ñun tamit ñu ñëwaat préparé, def suñ point de presse, commencé ni ñi ngi collecté ay député yoo xam ne ñoom lañ bëgg a jox loi bi pour ñu dugal ko. Te xam nga woote rassemblement, nit ñi moom moo leen du da ngay xëy rek ne jóg leen ñu dem. Da ngay fexe ñi nga war a àndal, nga fexe ba ngeen tolloo information. Alxarbu xudaa dafa am ñoo xam ne ñoom dañ jàpp ne mbir mi xët-xët la, du xët-xët. Lii temps la war a jël. Temps bi ma wax ne moom la war a jël du temps bu yàgg pour loi bi jàll, mais combat bi dafa am ñoo xam ne boo leen bëggee yóbbaale, da nga leen di may ay lay, da ngay dox di waddal ay preuve di leen wan. Te jàpp naa ne fi nu jaar, li ñu bindu présidence, bind ko primature, bind ko président assemblée nationale, def ci ay point de presse, woote rassemblement ñaari yoon fii ci mosquée inachevée. Jàpp naa ne ku bëggoon a xam ndax ñun may nañ leen temps lay jeex na sëriñ bi. Lu mat 2 atu Yàlla yoo xam ne weesu wu ñu bind ak wax, bind ak wax, bind ak wax. Su ëllëgee kenn mënul wax ne ñun dañuy profité ci combat bi ngir politique.
Ba toog ak groupe parlementaire.
Ba toogu groupe parlementaire bi, ñoom ñu jël ko nañu loi bi ñun ñoo koy jàllale.
Bu Pastef.
Waaw, mais may leen ñu ñu xool ko. Loolu ñu ngi ko defoon presque ay vers mois de juin, juillet, mai. Dafa gum na presque 6 mois fi ñu toll nii. Jàpp naa ko doon xool ab loi boo dugaloon 2023 pour xoolaat ko ngir dugal ko, jàpp ma ne mën naa diire 2 mois, fooguma lool. Léegi nag amul kan moo mën a lay tey bu Ànd Sàmm Jikko Yi wootee rassemblement, sañaxal nguur gi ne leen loi bi na jàll. Kenn mënul wax ne da ngeen di politique wala da ngeen a yàkkamti, ndax temps bi ñu war a jël yëpp, wax fa dëgg Yàlla, jël nañ ko. Man nag jàpp naa ne premier rassemblement bi léegi moo ngi nii. Maa ngi ñaan askan wi kay nan ñu daan dooleelee 2022, du ñu ko dooleelee 2023. Bu ñu masaana woote ci loi bi, mais woote nañ ko Kaolack. Nan ñëw dooleel ñu ba nguur gi xam ne ba léegi askan wi ñoo taxawaat ci ginnaaw di sàkk loi bi. Bu ñu ñëwaatee Dakar di ko woote fii, nañ génn taxaw won ko ne ko askan waa ngi nii ñoo taxaw. Dëgg la nag, am nañ laal-laal boo xam ne ñu baree bare ñu bokkoon ci ñun di ko xeex, ñu bare tey ñu ngi ci nguur gi. Xam nga nit du jàkkaarloog boppam. Léegi kooku ne ci nguur gi tey, bu dee poste la yore, mais boo ko woowee du ñëw, ndax mi ngi calculer est-ce que ñii li ñuy def neex na sama patron. C'est-à-dire boobu membre mënatoo compter ci moom. Am koo xam ne dafa jàpp ne nguur gi da koy def, mais ñii dañoo yàkkamti. Mais ñun jàpp nañ ne wax fa dëgg Yàlla yàkkamti wuñu. Li ñu xaar, bu ñu doon topp li nit ñi di wax, bañ jógee yàgg na. Terewul nit ñi dañ daan wax ñun ñuy encaissé, lu ngeen di toog, lu ngeen di xaar. Ñun xam nañ ne tooguñu, waaye boobu combat bi li mu laaj mooy bind ak dox ak wax ak xool yan jéego ngay teg, lépp lu mu laaj ci diplomatie. Man jàpp naa ne def nañ ko. Léegi nag woote nañu rassemblement journée xeex mbon gi pour jéebaane loi bi. Lan mooy firndeel na askan waa ngi ci biir ba léegi? Ñu gis fa mobilisation bu mag buy wane ne askan wi sàkk woon loi bi 2022, sàkk ko 2023, askan woowu ñoo koy sàkku 2026 tey. Loolu bu ko nguur gi gisee dana xam ne ba léegi, ah, ñun Sàmm Jikko Yi ne fañ nekkoon ña nga fa ba tey. La ñu doon laaj loolu la ñuy laaj, stratégie ba ñu doon def moom la ñuy def ba léegi. Musuñoo weesu bind, point de presse, rassemblement. Mais loolu ci lañ nekk ba léegi. Bind nañ, point de presse nañ, woote nañ rassemblement. Lan moo des? Mooy askan wi wuy si. Ki ñu daan wax ne ana ngeen, maa ngi lay ndokkale démb, gis naa nga def ci vidéo bu am solo ne Ànd Sàmm Jikko Yi mooy laaj aw nitam. Maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi mooy laaj ñi doon laaj ana Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi mooy laaj ba mu daan woote ña daan ñëw di wuy si ñooña anañu. C'est-à-dire ñun tey ñun ñooy laajte. Dama daan seetlu boo masaan def benn publication, ma jël exemple ci sama bopp, nga dem gis benn waxtaan bu am solo, nga jël ko dugal, nga gis ko bi ne la: "Imam, fu ngeen toll ci loi?" Kon loo dugal lu mu am am solo, mu ne la: "Imam, fu ngeen toll ci loi bi?" Léegi lu mat 2 semaines mi ngi nii, publication yëpp ci loi bi la. Ça bu amee commentaire ñaar lay doon.
Ana ñooñu?
Ana ñi daan laaj imam fa ngeen toll, ñoom fu ñu toll ñoom?
Léegi ma ne waa léegi da nga daan dugal lu bokkul ci loi bi, ñu ne la ana loi bi. Nga dugal ci bokk ci loi bi, mun a patt, mais neel waaw góor moom.
Ah waaw.
Neel waaw góor sax, au moins nga ne ah waa c'est bon, yéen a ngi ci affaire bi. Waaye boo dugalee lu bokkul ci loi bi, am 100 commentaires, nga dugal ci loi bi, ñu ne nii benn commentaire wala ñaari commentaire. C'est-à-dire après da ngay laajte kii laaj naan ana ngeen, moom lan mooy jubluwaayam ak kooku mooy kan. C'est-à-dire loolu tamit jàpp naa ne nit ñi am na yu ñuy laaj, waaye ñun am na lu bëri luñ leen di laaj. Man daal maa ngi woowaat sama bopp.
Macha Allah.
Di woo mbooleem membre yi Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu takkuwaat taxaw. Wallahi la ñu doon sàkku amaguñu azaka ji. La ñu doon sàkku amaguñu azaka ji, dig nañ ñu, waaye lan ñu digit amoon nañ ci njort bu rafet, wax fa dëgg Yàlla. Mais suñu xel a ngi ciy teey. Lan moo teeyal suñu xel? Tekkaaralu autorité yi. Oustaz, bi président toogee fii ba léegi, premier ministre toog fii ba léegi, dégguñu leen ñu ŋàng ci loi bi. Kenn ŋaangu ci, mais loolu daf ñoo tiital. Ah man de bi ñu ko diggee gëm naa ko, jàppoon naa ne dinañ ko def. Waaye toog 2 ans ferme, mësoo wax lu jëm ci proposition boo xam ne yaa ko diggee woon. Non, loolu teey na xel. Man loolu teey na sama xel trop. Waxuñ la nga wax ne def ko, mais neel dinaa ko def sax bopp, wala nga ne fàttewuma ko, wala nga ne maa ngi ci, wala nga ne dégg naa leen, mais silence total. Loolu nag jàpp naa ne rafet njort gu ëpp mooy tax ba léegi sa xel daal. Mais man jàpp naa ne lépp lu mën a ñaawal njort wan nañ ñu ko ci noppi gi. Noppi gi d'accorduma ko. Li ma d'accordoon au moins boo mënul def nga dégg ñu dénoncé, dénoncé waat, interpellé li ci pénc xanaa lu ëpp 10 yoon, président, premier ministre, ñu ngi leen di woo ci loi bi, lu ngeen ci wax? Mais silence total. Loolu boo leen waxoon safaan, bu subaa ñu répondre la. Boo leen waxoon safaan boo xam ne loi da koy tere, ñu répondre la. Kon loolu ñi ngi koy dégg. Kon man fi ma leen di woo, ñu xam ne ah ñun de ay gor lañu. Du ñu tàmbali dara te yeggale wuñu ko. Du ñu tàmbali dara mukk privilège yu àdduna wala bëgg-bëgg tax ñu dellu ci ginnaaw. Li ñu bëgg kay ñoom ñu respecté seeni kàddu, engagement yenu jëloon ñu mottali ko. Foofu lañ leen di xaar. Et loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla may nu ñun ñëpp ñu fekkee ko. Imam, jël naa temps bu bëri.
Am na solo, am na solo.
Bàyyi la nga tëj incha Allah.
Jërëjëf imaam, am na solo. Loolu mënuñ ko woon a ñàkk a jeexale, muy lu jëm ci wàllu loi bi nga xam ne boo ne Ànd Sàmm Jikko Yi léegi day mel ne benn mbir moom rek lañ ko xamee. Te effectivement ñu bari biñ koy xam daa fekk ñu yëkkati mbir moomu, muy mbirum ngóor jigéen ak loi bi nga xam ne mooy sàkku ñu yokk daan yi nga xam ne nii moom la ñuy teg ci ngóor jigéen bu leeree. Loi bi dafa lëndëm, li ci nekk, li ci lëndëm tax na porox ndoll yu bari la àttekat mën a jël wala avocat wu kuñ tudd ci ngóor jigéen mën a jël pour ñu bàyyi ka nga xam ne moom lañ ca jàpp. Comme ni nga ko waxee, ni police di defee liggéey, gendarme di defee liggéey, léeg-léeg am ñuñ ca daan, waaye ñu bari kenn du leen teg benn daan, ndax ni ñu tëggee loi bi ci diggante acte contre nature ak façon ba ñuy wax ne moom lañ ci jàppee nit ngir mën ko daan. Waaye buñ defee loi bi jëlee ko ci acte contre nature, indi ko ci homosexualité, LGBTQ yim làmboo yëpp ci ay phénomène, juge bi day am fu mu sukkandiku. Ku ñu jàpp ci yooyu ci saa si du am porox ndollu boo xam ne mën na faa jaar pour bàyyi ko, waaye day appliquer li nga xam ne moom la loi wax. Loi bi weesu na rek ñaari góor ñi kese, mais li nekk ci ginnaaw ñaari góor ñooñu. Imam, booy wax ak ñi liggéey ci yenn secteurs yi ci wàllu santé di faj, damay bañ a tudd benn milieu. Dañ ñaan la lu ngeen ko xeex doyul, ndax li ñuy gis yéeme na.
Allahu akbar.
Waaw, lu ngeen ko xeex doyul.
Allahu akbar.
Ñoo xam ne ay boromi garaat yu kawe la ñuy doon ci réew mi, ñoo lay wax lu mel noonu, naan la ñoom ñi ngi liggéey ci secteur boo xam ne dañuy jàppale ñu nekk ci secteur boobu ci wàllu santé.
Allahu akbar.
Waaye lu ngeen ko xeex doyul, ndax mbir mi ni mu doyee waar ak ni mu tasaaroo.
Allahu akbar.
Waaw, léegi bu demee ba nga xam ne ñi gën a kawe ci réew mi ñoo naan la yow mbir mi lu ngeen ko xeex doyul. Mais sëñ bi, loolu autorité yi ñu dénk réew mi war nañoo jël loolu noonu le ak sérieux. Waaw, war nañ ko jël ak sérieux. Ànd Sàmm Jikko Yi, lu leen waay wax tooy leen, tooñ leen.
Wallahi.
Ànd Sàmm Jikko yaa ngi nii toog nekk coordinateur ba léegi, lam doon wax ci mbir mi loolu lay wax, lam doon dénoncé loolu lay dénoncé. Mu des nag gor bu wax ak moromu gorom di xaar bis ba mu waxee lam wax ne dana ko def, bis ba jot, te bis ba nga yaakaar ne jox nga leen temps yëpp pour ñu yegg ca bis ba. Loolu rek mooy waral tekkaaralu gor su wax ak moromu gorom.
Waaye liy jot jot na. Liy jot jot na mooy amatul lenn lu groupe parlementaire bu Pastef mën a layee ne moo tax loi bi kat damay xaar pour voter ko. Temps bi ñu waroon a jël yëpp jël nañ ko. Li desoon mooy budget yi jëmoon ci année 2026 bi ñu voté ko. Budget yooyu yëpp voté nañ ko ci 2024 bi ba 25 bi, ba budget yëpp féete na boor. Léegi dugg nañ 2026. Loi am na yeneen yu ñuy dégg ba ci conseil des ministres bii mujj, ñu ngi dégg loi yu président di annoncé ne war nañ ko yóbbu Assemblée nationale. Ci biir loi yooyu nag bëgg nañoo dégg bis ñu ne kat groupe parlementaire ba bureau ba woote na ngir loi Ànd Sàmm Jikko Yi moom la ñuy waxtaane ngir yóbbu ko plénière, député yi ñu discuter ci loi bi, xool naka lees koy jàllale. Loolu nag incha Allah ci daje bii di ñëw Ànd Sàmm Jikko Yi dana ko fésalaat. Waaye nag la cay topp après danañ ca topp moom kott kott yoll yoll. Loi bi moom député yaa ngi fi, Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi fi ba seen mandat di jeex. Moom loi bi moom Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy wéy naan leen def leen ko. Moom kay ñu jël engagement, dañ koy jël def ko nañ ko waxee, wala bu dul ñoom nekk ñeneen rek bu ci Yàlla àndee. Waaye lii bëgg-bëgg xalif généraux yi ci réew mi la, bëgg-bëgg amir yi jiite association yi la, bëgg-bëgg mbootaayu jigéen yi, mbootaayu jeunes yi, étudiants yi, seen bëgg-bëgg la. Bëgg-bëgg boobu noonu nag bëgg-bëgg askanu Sénégal la. Loolu buñ ko xamee def ko mu nekk wéy wu rafet ci ñoom. Waaye nag safaan wa ñaanuñ ko Yàlla, bu amee tamit la toppoon ñële topp leen rek ala kulli xaalin. Su ko defee kon imam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Di la jaajëfal ci déplacement bi ak yitte yu bari yi nga nekk. Waaye di leen fàttaliwaat bis bi. Le 11 janvier la incha Allah, muy samedi dimanche ji nu dëgmal. Fële ca Kaolack ci cœur de ville bu 10 heures jotee. Di sàkku ñëpp ñu ñëw teewee ko. Ku jot tamit information bi te fa nga nekk sori na mënoo ñëw, jottali gi nga koy jottali keneen pour mu jot ca rek, jàppal ne ñëw ci bis bi la. Ndax jamono jooju lañ toll, jamonoy partage. Boo jotee information nga partagé ko ak keneen mu jot ca, jàppal ne partage boobu bul ko xeeb. Boo mënta ñëwi tamit, am na loo mën a yónnee, nga yónnee ko ci numéro bi ñu affiché. Su ko defee loo ca dugal, Ànd Sàmm Jikko Yi dana ko yëkkati teg ko ci loxo waa kër Imam Alioune Badara Ndao, mu jëm ci daara Imam Alioune Badara Ndao. Imam, lan ngay tàggatoo?
Jërëjëf Oustaz, li ñuy tàggatoo mooy di la jaajëfal, di jaajëfal waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci taxawaay bi ñu am ak initiative bi mu am, di delluwaat di woowaat askan wi, di wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi dooleem musul nekk lu dul askan wi ginnaaw ndimbalu Yàlla. Woote lañ mas a am ne dañuy xeex ak ngóor jigéen. Woote boobu lañ delluwaat, mooy ñu ngi woowaat askanu Kaolack, askanu réew mi, képp koo xam ne xeex mbon gi ñor na la, ñu ngi lay woo. Waaye képp koo xam ne soppeeb Imaam Alioune Ndao nga te lii ñu koy defal jàpp nga ne sedd na sa xol, ñu ngi la ciy woo pour nga dellu si waat ci. Di la jaajëfal nag ci plateforme bi nga xam ne créé nga ko ban fii mën a jàllale suñuy message num ñu neexee, parce que waxtaan yi nag du ñëpp a koy jàllale ci seeni chaîne. Tey bëri na télévision yoo xam ne tomb yi biñ ko yëkkateeg léegi mënoo am ñu woo la. Te yooyu jàpp nañ ne luñ waroon a waxtaane ci pénc mi la ba njëg ne askan wi ñoo ko bëggal seen bopp. Man li ma gëm mooy góor jigéen sénégalais yi bëgguñu ko te duñ ko mës a bëgg. Li des rek mooy taxawaay bi, te incha Allah ñun fan ca nekkoon danañ ca taxaw temm. Mu des nag ñu ñaan askan wi ñu gunge ñu ci taxawaay boobu ba ñiy jiite réew mi xam ne lii ñu digoon askan wi day ñen ko digoon soxla nañu ko. Bal soxla wuñ, yàkkamti nañ ko laa bëgg a wax. Yàkkamti nañ ko parce que xam ne soxla si moom mi ngi bëgg a wees, ndax loo muñ ay 5 at. Tey fi ñu toll mooy lii jot jot na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may nu nu fekk ci bés bi ci jàmm. Di joxaat ñëpp dig daje dimanche la 11. 10 heures ci suba nañu fekk Kaolack. Képp ku bëgg a dem 6 heures du matin na la fekk ci ñetti point yooyu oustaz wax léegi. Ñu ànd dem Kaolack, wax fa la ñuy wax, jëf fa la ñuy jëf. Wàññeeku waat ñaan Yàlla mu gërëm jëf ji.
Amiin.
Jaajëfal mboolem téléspectateur u Axiru Zaman yi ak mboolem ñi koy béggee. Yal na Yàlla defal leen yiw. Jërëjëf yaa oustaz, barakallahu fikum.
Jërëjëf imam Babacar Sylla, coordonnateur national bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye jërëjëf ñi doon seetaan émission Axiru Zaman. Di leen dig daje incha Allah beneen jotaayu Axiru Zaman. Danañ wéyal thème bi ñu dooroon ci ñaan ak solo si nga xam ne am na ko. Danañ mottali partie bi nga xam ne moo ci doon topp ci partie bu njëkk bi incha Allah. Waaye tey xew-xew bi taxoon na ñu ne nañu posandi sunu thème boobu ñu tàmbali woon, Ngir Yàlla ak tolluwaayu xew-xew bi, ngir Yàlla ak Ànd Sàmm Jikko yeeg li muy defar réew mi, ndax Ànd Sàmm Jikko yi lii réew mi yëpp la ci wut.
Wallahi.
Foo dem ci àdduna bi tey, mbon gi ñu ngi leen koy jéem a imposer. Bu amul nag ñu taxaw comme taxawaayu Ànd Sàmm Jikko yi, lañ bëgg day romb jàll comme lettre bu ñu def ci poste. Waaye nag taxawaay bu dëgër bi nga xam ne am na ci Sénégal tax na mbir mi nu mu waroon a gaawee gaawee wu ni, donte ba léegi agenda bi jugu fi. Ñu ngi jéem a teg ñoom itamit stratégie yu nu am. Waaye nag bu askan wi taxawee, askan wu taxaw la kenn mënta tëb. Askan woowu nag la Ànd Sàmm Jikko Yi di waat na leen nañ yokk taxawaay. Loolu tax na tey ñu jagleeloon émission bi xew-xew Ànd Sàmm Jikko Yi la 11 janvier 2026, ngir Yàlla ak xeex mbon, waaye ngir Yàlla ak jaajëfal, ñaanal Imam Alioune Badara Ndao, sàkku ndimbal lu jëm ci daaram. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ba beneen jataay ci beneen waxtaan ci Aaxiru Zaman. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.